Sëriñ Touba Sëriñ Abdou Lahad yegg si fekk na ca jotaay ba kilifa diine ak kilifa aada yu bari ba nga xamee ne nuyoon te nag ñoom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yow njiital délégation bi di monsieur Modou Fall, ministère, maa ngi lay nuyu. Maa ngi nuyu itam ñeent ministère yi nga àndal, kenn ci yor biir réew mi, kenn ci yor biti réew mi, kenn ci yor commerce bi, kenn ci yor ndox mi. Maa ngi nuyu ñi nga xam ne assemblée moo leen yebal. Maa ngi nuyu gouvernement région bi nga xam ne mooy yéen a ànd. Ginnaaw bu ma leen nuyoo nag, jottali loo leen ak nuyoo nag, dafa am rek lu mu bëgg a wax mu leer na ñu daal ñaari xeet la, naasu ak xawmu. Naasu képp lu sa bopp jëm kaw, sa tànk jëm suuf, moom nga. Waaye xawmu nag moom ay mandarga koy def ci nit. Mandarga bi wóor mooy tax a nekk xawmu. Léegi nag nit ki waxi démbam ak jëfi teyam boo ko boolee mënoo leen a ràññale di benn nit ñi kan booba. Président bii ma leen di yóbbante nag taxawoon na fii daaw, manqué na sax at, wax ne feeg ba kanam yi naw yi loxoom du jóg ci Touba, loxoom du jóg ci waa Touba. Te wóor na leen ne Touba mooy dëkk bi li fi aju, waa Touba mooy ñi yaakaar Sëriñ Touba fu ñu mën a ne. Kon bis bii nga xam ne li ñu ne ku yaakaar Sëriñ Touba boo teelul teew nga fi, ñu mu ci jëfe dëgëral na lool la mu waxam keroog. Nga gaaw tey bii lii dellu si tey, xaw ma ministère yi ma am nañu day de, waaye xam naa ne mboole seen ku ci ne directeur général ya nga am dikk nañu fii wax ne ku ci ne dafa laa wax ne la jox naa la sama baat, jox naa leen sama baat, jox leen sama xol, lu man ci yéen. Bu ñu fi waxtaanee ku ne la ci sa wàll wet dem li ci war a féete nga ne bu neexee Yàlla dara lu ci si. Loolu it noona la amee. Xam naa ne kenn ku ci ne la ciy sa wàll la nga ca war a def, def nga sa jom, def ci sa yitte, loolu mat sëkk ci lu ma leer. Ngir ma jëri si daawut jot bisu tey bi daawut ñëw te fekkut ay tawat yu bari jàll si ci man ak ci jaaxle ci loo xam ne bii yii des na ko mën a lijjanti, yii desu ko mën a lijjanti. Waaye Yàlla mu dara umpul de seere na ne kenn ñëwul ci man wax ma lu dul ak cant. Kon nag loolu wane na ne la mu waxoon ak li mu jëf benn la, mënu su ko xàmmee. Gannaaw bu loolu wéyee, bi weeru màggal gi bëgg a teru, yebal si na fi directeur bu ñuy wax Samba Diallo, ñu directeur Senelec, wax ne courant bi jëm Baxdaad dafa defe woon ne def nañ ko bu yàgg, waaye ginnaaw defaguñu ko, jox na ko ndigal moo kilifaam ñu màggal mu ko ci amul. 18 fan ci la ñu ko liggéey, taal nañu ko keroog altine. Loolu ba tey mu gën a bëri la mu doon wax rek la. Kon nag nit bu fekkee la mu waxoon bu ba jëfam ñëwee moo wax ja ànd di benn, nit a ngooga, kuy wut nit nit a ngooga, kuy wut àndandoo àndandoo ngooga, kuy wut koy jàppanteel koy jàppanteel ngooga, noonu la nit war a mel. Gannaaw bu loolu wéyee nag, ngeen yëg ne cant gi moom soxlawul ñu di ko wax, ndax bëccëg la, bëccëg bi su dañ dara li ko xew ñëpp gis na ko. Te itam lu nekk nële di ñëw moo jara woon nit maa ko séenal ma nga nële, waaye ñu ngi lii moom desu ko wax mukk ko ami bët, te ko amuti bët yi dee ko wax ndax du gis. Ngeen baal ma nag ma waxtaane sama bopp tey. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ma bëgg a wax mu leer nañ ñu daal ñaari xeet la, naasu ak xawmu. Naasu képp ku sa bopp jëm kaw, sa tànk jëm suuf, moom nga. Waaye xawmu nag moom ay mandarga koy def ci nit. Mandarga yu wóor mooy tax a nekk xawmu. Léegi nag nit ki waxi démbam ak jëfi teyam Boo ko boolee mënoo leen a wàññale di benn nit nit a ngooga. Lu nekk nële di ñëw moo jara woon nit maa ko séenal ma nga nële, waaye ñu ngi yi moom dee su ko wax mukk ko amul bët, te ko amul bët yi doo ko xam ndax du ngeen baal ma nag ma xanaa sama bopp tey. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Bëgg a waxtaan ak yéen nag ci yetti fànn. Genn gi mooy sant gu ma leen sant, ngërëm lu ma leen gërëm, seere gu ma seere seen taxawaay ci wàllu Sëñ Tuubaa. Loolu cant la koo xam ne mënuma leen ko ñàkk a jotal ba mu leer leen nañ, te amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw, ñëpp laa ko boole, amul kilifa, amul surga. Ngir gis naa ne lépp lu ñu yëkkati jëme ko ci wàllu Sëñ Tuubaa, seen jom rek ngeen ciy teg ak seen bakkan ak seen yéene ba loola am na mu ko bëgg. Kon nag googu cant moom mënuma leen ko ñàkk a jotal, ngeen xam ne aw ma lenn lu ma leen di war a wax lu war sa sant leen ci li ñu weesu ba noppi ak ci ñu toll, te xam naa ne noonu la leen di sant ci lu mu jëm. Ak itam nag di leen xamal ni leen ñu nu war a ànd Sëñ Tuubaa nag rek laa bëgg nu waxtaane ko, ndax dama bëgg nu jëriñu addina, jëriñu àllaaxira. Sëñ Tuubaa day lu mu am Rasulullah ko ko jox, waaye daal dafa jox sa Rasulullah léppam day jëkk Rasulullah door koo defal lu mu ko def. Ndax dafa wax ne lahu dahra ni yaati, jox naa ko sama yéene, wa ni wa xidmati ak sama xam-xam ak sama liggéey, wa ruuhi wa jismaani ak sama dogo ak sama yaram, wa kulli nag li weesu bi ak sama lépp ci lu xajate ci dara. Dellu wax ne lahu hayaati wa mawti wahdahu wa lahu sirri wa jahri wa yuxnini bi alaati. Jox naa ko sama dund, jox naa ko sama dee te dolli ma ci keneen moom dong.